قالوا سفيه لصرفي عنهم بصري ورغبتي عن سوي العصيان في البشر. قالوا سفيه لتفويدي إلى ملكي أمري عن الكون في صفو وفي كدري. قالوا سفيه لحبي خالقي ملكي ولم أكن للبرايا أستكي ضرري. قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجأ ناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.
ومن علينا بستر
فقلت خلوا سبيلي
وسخط بك زخرنا وأعتخاننا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا محمد ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام والأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تكلمناه من كتابك العزيز هدية ورحمة متصلة مقبولة إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل صواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية ورحمة متصلة مقبولة إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز هدية واصلة ورحمة متصلة مقبولة إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام والأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا والأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سهنا بدنا ومن الله أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن إكفي بلا وجود الباي سوق إلى كل داي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mbokki taalibe yi, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Sëriñ bi nee na mi ngi jiital sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ne si moo ñu may ak dund ak fekk ak tal ak man ak wér ba ñu fekkewaat bis bu màgg bu tedd bii. Yal nañ ko yàgg a teewe te ànd ko ak sëriñ bi. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy toftal julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, moom mi borom bis bii di borom guddi gii. Nee na di yeesal ak santam Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant mbooloo mi bu baax ci liggéey bii nga xamante ne si yéen a ngi ko doon liggéeyal alxuraanul karim ak xasaayid Sëriñ Tuubaa yi ci bés bii. Ndax sëriñ bi nee na liggéey bii mu leen doon defloo ngeen doon ko defal wuutu ko fi, doon ko tëj tey jii ci bés bu màgg bu tedd bii ci muy laylatu mawlid nabi. Ñi ngi ko tàmbali woon ca weeru muharram wa. Weeru muharram wa ba mu teroo la sëriñ bi joxe woon ndigal di jàngulu ay alxuraan, ay kaamil ak xasaayit, di ko jàng moom ci jëmmi boppam, ak tànn ay daara di leen jàngloo alxuraan, lépp di ko def ci weeru muharram wi. Ñu jóge ci weeru muharram wi, ñu tàbbi ci weeru safar wi, mu yeesal ndigal lool yi ba weeru safar wi teroo, muy jàng alxuraan ak xasaayit di ko jàngulu, tànn ay daara ñu koy jàngal ay kaamil, lépp mu def ko ci weeru safar wi. Yàlla sunu Borom bi dogal ñuy dox bay si ci weeru màgg wu tedd wi di weeru gàmmu wi, muy yeesal ndigal lool yi ba weeru teroo ba suñ jon Yàlla tey jii, moom ci jëmmi boppam ak taalibe yi ak daara yi nga xamante ne Yàlla daf leen def ko boole ak ñoom, ñi ngi jàng alxuraan di jàngi xasaayit, lépp ñu jëme ko ci borom bés bi di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi nee na liggéey boobu yëpp ñu boole ànd di ko liggéey, nee na lépp ñu ngi ko jiital def ko ak jaamu Yàlla ak ñu liggéeyal ci Serigne Touba ak teg liggéey boobu yëpp ci loxol Serigne Touba, mu tegal ñu ko ci loxoy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo joti ca moom te doon ko te doon ko. Te sëriñ bi nee na liggéey boobu yëpp Yàlla ko suñu borom bi nangul, te bu ñu ko nangulee Yàlla na ko jot ci réew mi ak ci jullit yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ndax sëriñ bi nee na Serigne Touba da daan wax ne wenn arafu Alxuraan rek daana doy na sëkk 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 ci faj aajo jaam yi ci kaw suuf yëpp. Waaye neen rawatina nag limub kaamil yi nga xamante ne yëpp jàngul nañ ko suñu joon Yàlla ci weeru Muharram ba suñu joon Yàlla tey jii, liñ fi jàng ci kaamil yëpp, Yàlla na suñu borom bi boole nangu lépp te sotti ko ci jaam ñi yëpp te faj ci aajo yi. Sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa daana wax ne liggéey bi nga xamante ne liggéeyal na ko Yàlla suñu borom bi ci téere bu màgg bi te Alxuraanul Karim ak xasaayid yi, nee na doy na sëkk, ndax moom liggéeyam mat na sëkk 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 mat na. Waaye nee na ndegam daf ñoo bëggal jàmm ak xéewal, moo waral maanaam xew-xew bu xewee sëñ bi di ñu jàngaloo Alxuraan, di ñu jàngaloo xasaayid, lépp ñu def ko jaamu Yàlla, def ko addiyee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko addiyee Serigne Touba, di ko barkeeloo ci liggéeyam boobu moom Serigne Touba nga xamante ne si doon na ko liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na nee na sëriñ bi nee na jëf ji ngeen xamante ne si yàgg ngeen koo jëf te jëfaan ngeen ko, nee na gis na ko te teewlu na ko te xam na bu baax li ngeen ko defal. Nee na mi ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu fajal leen seen aajo te nangu liggéey bi ngën gi nangu ci barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Moustapha Al Karim. Gannaaw loolu nag sëriñ bi nee na mag ñi nga xamante ne si Yàlla sunu borom dafa dogaloon ñu àndoon ak moom doon teew fii di jàng kaamil Alxuraan yooyu ak xasaayid yooyu, te Yàlla sunu borom bi dogal ñu daal di jiitu ji nekk barsàq, Yàlla sunu borom bi yàlla na leen sunu borom doole def ak njëg ak yërmande te leeral te doole leen def ay leer. Sëriñ bi nee na ñu fàttaliku leen, ndax nee na ñooy mag ñi nga xamante ne si ñoo jiitu woon ci kër gi te àndoon ak sëriñ si Ahmadou Mbacke maamam ja ak way juróom wu tedd wa sëriñ Mbacke Mouhamed radiyallahu taala alayhim. Nee na ak ñëw ba ànd ak moom mi Yàlla sunu borom dogal li mu dogal ci mag ñooñi, Yàlla na sunu borom bi defal leen njéggal. Kon nag sëriñ bi nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen, te seen taxawaay bi ak seen jëf ji Yàlla na ngeen ko yàgg jëf ànd koog moom. Li nga xamante ne si moom lañ fas yéene di ko liggéeyal ci bés bi ak guddi gii, lépp loo xamante ne si am nañ ko ci, sëriñ bi nee na Yàlla nañ ko bokk ak jullit yëpp, te nga xamante moom mi Yàlla ko ci kenn ëpp la, Yàlla na suñu borom bi faj ay aajoom, guddal fanam lool, mu yàgg ànd ak mbokkoom mbooloo mi ñu jiitu ñu ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen, Yàlla nañ ko yàgg a taxawee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu nangu ñaan.
قالوا سفيه
لنا أمرنا صحينا بنانا بابنا وشتى ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا.
أمري عن الكون في قالوا سفيه لحبي خالقي ملكي ولم أكن للبرايا أشتكي ضرري. قالوا سفيه لكوني لم أخف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر.